Mi comme d'habitude, Baye Moussa édito bi ñëw ci lu am am solo jamono ji nga xam ne Sénégal dañu bëgg a récupérer waat seen suuf, jamono ji nga xam ne Sénégal dañu bëgg a investiraat peut-être ci li nga xamante ni moom mooy ci mbay, ndax xam nañu njëriñ li nga xam ni moom la daal di am, waaye dafay fekk peut-être nga am li nga xamante ni moom mooy espace boo ko mën a bayee. Ñu gis ni peut-être espace yi lu ci ëpp dañu ko séddoo ay nit ñoo xamante ni peut-être taxul leen a bari, ñoom ñooy pàccoo espace yi nga xamante ni moom lañu war a liggéeyee.
Waaw, mooy ñi fi nekkoon. Waaw, moo tax ñiy ñëw daanaka pour jub, jubal, jubbanti, mën a defaat redressement ci lépp loo xam ne, Xalifa, lu ñu ci defoon la ci jalgati. Parce que tamit li ñuy faral di wax rek, suuf daanaka moom mooy aspect bi njëkk ci wàllu développement, pàcc bi njëkk ci wàllu développement, ndax ci suuf ci ngay bay, ci suuf ci ngay sàmm, ci suuf si ngay def pisciculture, ci ngay def aquaculture, ci ngay def yeneen ak yeneen lu mu ci mën di doon ci wàllu développement. Doo ko def ci jaww ji, doo ko def ci ngelaw. Suuf soosu nag ci ngay dëkk, ci ngay suturlu. Daanaka bu ci nit ñi ñëwee di ci jaayante doole, di ci noggatu ñi nga xam ne ñoo ci néew doole ci wàllu am-am, ci ni ñu ko mën a waxee, te suuf di alal, suuf di valeur. Biñ demee ba xam ko, ñoom profité nag bëgg di récupérer ay suufu jàmbur. Ñàkk yërmande boobu, Xalifa, mënul woon ànd ak réew mu développé. Parce que liy développé am réew ba tax yow programme boo teg nga am ci autosuffisance, bu dee éleveurs yi mën a am li nga soxla ci wàllu ak jur, bu fekkente ne mbay mi la, nga mën a am li nga xamante ni bu ñu récolté li nga ci soxla, am ci autosuffisance, leneen ak leneen ak leneen. Loolu day dem ba, Xalifa, bu ñu amul espace, amuñu suuf, seen suuf yëpp ñu caxat caxatee ko, dagg ko. Damay jàpp ni koom-koom day nërmeelu, développement du fa am. Moo tax it il fallait que nag wax nañ ci, waxati ci, waxati ci, waxati ci, président seqi na ci ay jéego. Li ci des nag mooy, Xalifa, jéego yooyu am suivi boo xamante ni dinañ récupérer bépp suuf bu ñu nangu woon te jaaruwul yoon. Delloo ko ñañ ko jëleen ci seen loxo, imposer leen. Tey, Xalifa, fexe ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci village yi ak ci monde rural bi, daanaka dañu am ak njaboot, njaboot gi day màgg te dañuy soxla ay dëkkuwaay. Donte dañuy soxla ay dëkkuwaay, il fallait que tamit ñu leen di imposer ñuy réserver yoo xamante ni nii daanaka lenn la dëkkuwaay lay doon, la ca des kenn du ko laal, parce que bay pour bayukaay lay doon. Xalifa, loolu buñ ci taxawee rek dana am solo. Tey yaakaar naa jéego yooyu la nguur gi jël ngir mën a fexe ba lépp lu jëm ci wàllu autosuffisance alimentaire, ba li nga xam ne mooy importation bi mën a wàññeeku. Xalifa, gën a ñaaxaat nag ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi rek ba ñu fexe ba baykat yi bay, ñu bañ a am complexe ci lii ci biir réew mi la du importer ak yooyu, di dundee li ñuy bayee. Dana dimbali kii bay ba après autosuffisance bi mën na yomb. Au fur et à mesure ñuy dem, dinañ ko gën a amee, parce que dinañ adapté di dundee li nga xam ne mooy ñoree ci biir réew mi.
Voilà, justement, di dundee li nga xam ne moom lañu mooy ñoree ci réew mi. Hadj Mansour, ndax loolu dina yomb bu fekkee comme ni nga xam ne noonu la ñuy pàccoo hectares yi, dañ koy continuer di ko def te peut-être.